Imam. Alors Saa Wolof, Amadou Ba bu Pastef moom nee na li ñu bëgg mooy tey journée sans presse la ñu woote, mais dañu bëgg journée sans impôt, moo tax ñuy def pression bi ci état. Sa jàngat.
Yenu na maanaam de, damay ñaan ñi ñuy seetaan yi. Toll ci 2000 nit. Nañu bëgg kii bi, loxo bi, ku teewu leen dara.
Di amee.
Waaw, bëgg bu dee leen bëgg jotaay bi. Ndax bokk na ci li koy amal solo. Te ñu ngi leen di gën a ñaax ci loolu. Nun ak yéene, incha Allah, li war yëpp danañ ko def. Waaw, man de damay njëkk a wax, damay dëggal Amadou Ba li nga xam ne moom lay def. Xam nga jubadi weesuwut. Nga amoon ay convention ak état ci société yu ci nekk, état xëy dakkal ko, demoo porter plainte. Parce que ak loo mën a wax mooy, yaakaar naa su ma toogeek kii nga xam ne ma yoonal gi nga xam ne juriste la, loolu yaakaar naa du ma weddi. Maanaam convention bu fekkee ne nit da ko am ak yow, nga am engagement yeneen ak yeneen, bu ko xëyee dakkal, su jaarul yoon dana am ñu leen dégg de. Justice ngay jëm te day daf lay jox li mu diglante woon ak yow. Te état continuité la. Kon daf lay njëkk a wane ne dañoo jubut, parce que ñoom ñooñu ñëpp ku ci nekk am ngay avocat. Ñu ci ëpp ci ñoom ay patron lañ, duñu ay ñu ndóol. Kon loolu bu amee te yóbbuwuñ état ci yoon, te mënoon koo yóbbu ci yoon te ne tekk, am na lu xewut, am na lu xew te waxuñ ko. Loolu benn la. Beneen bi mooy, gis nga xeex wala jàmbat dafay toftaloo, maanaam day kerkeraane, nu ngeen koy waxee graduellement, maanaam su fekkee ne da ngay manifester dafa war a nekk lu graduel, mooy kerkeraan. Nu muy graduel mooy nga xëy ne am nga lu la naqari. Wàdd sax mos na ko wax ba ne su sañoon ñu takk ay sagar yu xonq. Buñ ne deetawaay mën nga dem ba veillée nocturne. Bi fi nguur bëggee jaay doole Pape Alé, yeggoon nañ ci doon def veillée nocturne, demoon ca maison de la presse pour wan askan wi ne ko kii moo ma tooñ. Gis nga li tax yooyu yëpp ñu jéggi ko fi. Ñëw def journée sans presse. Te nag li ñu def nii, dama jàpp ne daf leen di gën a ñàkk loo fayda. Xam nga lu tax? Gis nga soo nekkee ak sa borom kër, fexeel ba def lim la war, li war. Maanaam kër bu doon soxna tey ñu ne mu def li mu war, moo ko pooj ba nga xam ne bu meree borom këram mu yëg ko. Mooy liñ def tey, lan nga dégg ñuy wax? Ñu naan ah, est-ce que malaaka yi duñ jël conseil? Malaaka, ah, gars yi nee nañ kàcc day yëngal aras. Te su ne tey bi amut kàcc. Kon malaaka yi tey su doonoon ñoo xam ne danañu noppalu tey, ma ne tey seen bisu feet la. Kiraamen kaatibiin. Loolu déjà benn la. Leneen li muy jeune reporter yi nga xam ne, wala reporter yi rek tout court yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci maison yi, bu fekkoon ne daan nañ gis seen bopp ci mbir mi, li ci ëpp, li ci ëpp laay wax, parce que du ma ne ñëpp daan nañ gis seen bopp ci mbir mi. Tey bu mbir mi amee, ndax dañoo wax ne kat, ah, tankat bu goree bu ñuy gubal mbaam mu ëpp foofu say. Kon la tax ñoom ñu xëy moo ko laaj, bàyyi lu ma wax nga xool ma bëti waxaat ma lu mu doon. Dañ ne tan gorewu, bu tan gore woon bu ñuy gubal mbaam mu ëpp foofu say. Kon tey dama yaakaar ne reporter yi bu ñu gisoon seen bopp ci mbir mi tey, lii jeune reporter wala lii reporter tey ci Sénégal, ensemble dem naa fa, bëri naa ñu ma dajeel foofu. Tey ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne liggéeyuñu, parce que seeni kër yi liggéeyukaay liggéeyuñu, mais dañoo toog seeni kër def ko bisu noppalu. Tey bu fekkoon ne dafay nekk bañ nekk ci xeex bi, mën naa am. Beneen bi mooy def déposé woon, def déclaration. Ku moom mbedd bi, c'est garanti par la constitution, du lu ñuy laaj autorisation, lu ñuy déclarer la. Régime déclaratif la nekk, Pape Moussa. Kon tey nga déclaré woon tey ne da ngay def manifestation, askan wi ñëw leen. Waaw, boo wooyee ko la fay fekk. Askan wi xëy naan la tey malaaka yi duñ liggéey. Dama yeneen yi ñu ci wax nag, loolu rek laay wax, falaa yem. Kon tey nga xam ne mbir mi safewut, ñii naan la def ko at, ñii naan la def ko genre xëri sëtub kocc, moom tooñ rek la man. Naan waaye def leen ko at moo Bamba Niass, kii naan def leen ko 2 weer. Kon da lay wóor ne kon kenn namu leen ci ñenn ñi. Loolu nag danger la quoi, maanaam benn ci réew muy dafay wane niveau bu suñu presse nekk. Kon lu ëpp ci ñoom, bon, du ma wax corrompu wala nangam nangam, waaye xam naa ne daal yenn yi daal corruption rek ko man. Loolu nag problème la.
Foofu nag laay waxee ministre bi yore wàllu information muy waa ji Sall.
Aliou Sall.
Gis nga, man su ma doon moom, gouvernement boo nekk, Mabouba Diagne mel ni fit. El Malick Ndiaye ñu naan ko Mbappé. Kenn ku ci nekk sa secteur nga koy liggéey lijjanti. Dafa doon lijjanti secteur am bi. Waxuma rek nag ci côté bi parce que patron de presse yi dañoo jubadi wala nangam nangam. Mais moom am na lu mu waroon a def, fekki leen, wax leen dëgg. Même bu jubawut ak ñoom sax, pour la forme ñu yëg ne ministre bi yor wàll information mi ngi dox ay jéego. Parce que tamit faaw ñu sentir ko. Gis naa fi ku jël prix ci wàllu culture. Presse seen naataango kiy liggéey Sénégal.
Seneweb.
Seneweb, astaghfirullah. Gisuma mu yëy ci yàppi. Moom ministère de la culture, ñaari ministère yooyu. Nañu gën a Nañu jéem a góorgóorlu ci seen département yi.
Khady Diène Gaye.
Waxin la nag, danañ ci ñëw. Beneen bi mooy dafa am lu fi xew lu bari ni ko soxna Mami waxee. Pape Alé. Yamuñ ci tëj ko, te ci lañ ko tëje lan la? Ci wàllu métier la doon wax. Xam nga tey buñ ne woon wax ji sax mooy ban, maanaam ñoom lan la ñuy grève tey, maanaam lan moo waral lii tey, ndax dañoo tëj maison de presse wala dañoo bundu xataal presse wala dañoo gazé presse wala dañoo fekk jigéen mu nekk ci reportage takk der toroxal ko. Te yooyu yëpp pourtant amoon na fi de, te amul benn yoon bu ñu xalaat def loolu. Xëy nañu même nekk ci seen liggéey ay jeunes reporters yu am jom. Mais lan la njiitu seen PIX wax? Kuñ fi gaañ wala ku fi nangam yow yaay perte. Ci koo war a xam
Ci jamono jooj sax doguma la, Yacine Thiam ci la fourgonnette bu police jaar ci kawam ba tànk bi dam ba léegi dañ ko feere, buy dox lu bu doxee lu yàgg sax dafay metti.
Bien sûr. Loolu tur wala fàtte Yacine moom.
Yacine Thiam.
Waaw kay, loolu yëpp am. Te bi mu amee ñëpp mënuñoo daal di ñëw wallu ko. Parce que takk der yaa ngi fa taxaw. Li ñuy wax non assistance
à une personne en danger.
Seen ay moromu naataangoo ay xonq nopp. Manifestation am, alkaat yi di wàcc di négocier ak ñoom, di leen tàpp tàppal.
buntu Walfadjri
Yéen ku jege ñu dóor.
Waay.
Taxaw benn préfet, il faut être Sambène pour def yooyu.
Alioune Badara
Taxaw naan gazé gazé du noonu la ko waxee.
Waaw.
Waaw kay, na dal. Yooyu yëpp nga dégg ko fi, patron de presse yi yabal ay doomu jàmbur, bàyyi seeni doom ca biir kër ga. Yóbbu leen ci école yu baax. Ñi nga xam ne tey seen ay doom la ñuy tollool. Yow nga ñëw fàtte leen, bàyyi leen noonu. Koo ci woo ni ko imaam waxee, loolu mooy dëgg. Lim lay njëkk a lijjantee mooy bu demee ba ñëw dañ lay bàyyi ak sa bopp. Te pourtant da ngay wax lu am, dem nañ ba sax da ngay gis lu am solo ñu war koo jëli, mais dañ koy sax bañ a tumurankee wax seen patron yi. Parce que lan, ñoom foo leen fekk information la ñuy bëgg ñoom xale yi. Léegi ñu xool tey convention jeune reporter, est-ce que yéen Macky Sall mas na leen dalal?
Déedéet, bon.
Pourtant Abdoulaye Wade dalal na leen. Ñoom jamonoy ñoom Pape Alé ak ñii nga fi gis bi ñuy tàmbali bi njëkk ci seetee waat daf na leen sax li ngeen di laaj nii dafa tuuti. Da ngeen di def loo xam ne bu ëllëgee ngeen ciy mën a def seen ay formation ak nangam. Pour ma woon la rek nit ak presse. Njiit lu baax. Parce que du question que ay ñu ngi lay bundu xataal wala nangam nangam. Président Diomaye dalal na leen. Mais Macky Sall mosu leen a dalal. Macky Sall lan la doon, ñan la doon dalal? Seeni patron. Seeni patron lan moo tax ñu leen di dalal? Mooy lii. Xam nga dafa am loo xam ne àdduna bi yëpp dañ ciy ànd. Mooy boo dooree journaliste Reporters sans frontières yëngu na woon na de ci jamonoy Pape Alé. Même Pape Ndiaye. Mais ana patron de presse yi? Mooy yooyu mooy yëngal li nga xam ne moom la presse u àdduna bi yëpp di bokk tey. Tey am na nu mu doon demee tey le régime laal leen. Journaliste ba ca Amérique ba ca Canada day yëngatu. Mais am na tamit fu àdduna bi dajee muy impôt. Fay la sant bu dul séeréer. Moo tax fu ñu yegg ñu ne lan ñu ne bañ a fay impôt. Say nawle dañ lay saaga. Buñ la saagawut sax nga sant. Mooy problème bi mooy duñ ci mën a doon ab sàcc nga. Te ab sàcc kaso la jëm. Xam nga noo ko waxee di P mooy pôle judiciaire et financier. Mais loolu dafay rëqaale ndigg patron de presse bi ñu jox bi encaissé TVA. Saa Wolof ñëw ci yow ne damaa bëgg a publicité kaas bii. Nga fayeeku ko publicité bi génn 1 million. État ne la bu la Saa Wolof di fay 1 million teg ci 480 000 na ci teg nga téel ma ko. Parce que man mënuma ku ñëw jox la publicité rek ma dem laaj ko.
Téyel ma ko, nga téye loolu dajale ko ba mu bari, nga ne ko dandeex wan na. Maanaam ma jox la ne la joxal ma mami. Loolu nga bañ koo jox mami, loolu nu mu tudd? Ab sàcc nga. Nga nekk ci sa biir presse, nga war a ñu war a fay, nga war cee teq 200 000 nga leen di fay, état ne la teqal ma 10 000 yi. Mënumaa ñëw ci reporter bu nekk wala journaliste bu nekk laaj la xaalis, waaye comme yow yaay patron bi te danañ gisee weer wu jot, teqaaleel ma ko, nga indil ma ko, nga teq def sa poos, ab sàcc nga. Impôt sur revenu, nga liggéey loo xam ne war caa génne, boo ko liggéeyul woon du ca génn. Ci réew mi nga ko amee, ñuy defar ay tali, oto yi ngay baagantalee ba mën a takk montre buy jar nangam ak nangam wala lu mën a doon ci àdduna. Ak fu mën a nekk rek, wala nga takk jabar wala nangam, wala sa jabar di faju, wala sa doom di jàng, yooyu impôt yi ñoo koy fay, nga ne ko du ndiix tee, ab sàcc nga. TDS muy Télévision du Sénégal ñëw bu njëkk Walfadjri wala RTS wala Ben Bass Diagne DTV, da nga daan dem ba immeuble Kébé nga jënd fa espace, samp fa sa émetteur, wala nga dem ba tuglu fële ca boori booy dem Mbuur, samp fa sa émetteur. Émetteur ba picc yi dañ ciy tàgg, dañ ciy gaanu, waaye dañ ciy def loolu yëpp. Moo boo ko entretenir day yàqu. Ñooñu nga di leen kii seeni course ak seeni dépense ak yooyu yëpp ñu la koy entretenir, da nga leen di fay. Soo ko dajale woon li nga ciy fay par at dana ëpp 20 millions di dem. Yow TDS ne la léegi man dinaa la defal collecteel, transporteel la, problème mu transport divisé la, loolu yëpp nga toog mu ne la weer wu jot 1 million nga may fay. Pourtant Afrique foofi laal yenn dëkk yi 75 millions lay doon par année. Muy 6 millions 250 mille par mois. Yow ñu ne la 1 million, 3 millions lañ la waxoon nga waxaale bañ mujj la ko jox ci noonu. Yow nga toog yoreel ñu ko 12 mois. Fa naan kii da doon liggéeyee ci man, mooy soxna Ami Sarr, docteur Ami Sarr danaan liggéeyee ci man, maanaam xeetu affaire jigéen wala affaire nangam nangam di porter presse. Te alors que yow bi nga porter presse ba ca ëllëg sa nga bind courrier commencé wax naan nañ la defal moratoire, lu teewoon yow nga njëkkee ko, mais yàq deru jàmbur bi ba pare il a fallu ko ñu leeral ngay taxaw di wax. Loolu ku ko def ab sàcc nga. Waaye yëpp kon ci wax justice ñii nii ñii. Xam nga luy wax ji fii nag laay waxee état. Parce que tool la fay ñuul mooy ñag ba. Les Feeling Dakar, ay Walfadjri, ay Sans Limite, ay ñooñu. Ñooñu ñoo fi taxaw taxawaayu presse. Nañu wut ne na ñëpp joxe licence. Suñu joxee licence ñu saytu leen ku amul kitis. Parce que tey mënoo yow entrepreneur yi nga leen di laaj kitis ba pare entrepreneur de presse nga bañ ko laaj kitis. Loolu tamit échec gu état la. Mooy état yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon. Xam nga tey bu ñuy wax l'indépendance de la magistrature du noonu lañ koy waxee. Mais ñun bëgguñu république des juges. Xam nga lu tax problème bi mooy bi ñu ko libéralisé, ku ne da cee mën a dugg. Waykat bi dafa mën a ñëw comme ni ko imam di waxee, nekk patron de presse. Patron de presse bi comme Babacar Touré nekk patron de presse. Waaye ñëw nekk patron de presse. Moo tax état daf ko waroon na teg cahier de charge boo xam ne nii ku fi ubbi presse, say reporter danañ leen xool ba xam yaa ngi jaar ak ñoom yoon. Bu ñu xoolee ba lépp baax, ñuy continuer di la joxaat at mu jot li nga war a def wala sa kitis wala luñ koy mën a waxee ngay exercer. Soo ko ñu ne la tëjal. Parce que tamit état nga yàlla dafa dogal le régime en place ñëw, yenn problème yi feeñu. Fa bi du justice rek la ñuy wax, moo justice sax moo def loolu, lii sax pour régler ko sax problème mu justice la. Parce que liggéey loo di leen seetaan bu ñu feebaree nga bàyyi leen, xoolal nu mu demee li nga fi wax ni yëpp ak yooyu nga bàyyi leen. Kon problème mooy ku fi ubbeeti presse war nañ la xool, jox la licence, xool benn këyit boo xam ne dañ lay saytu ci wet yëpp. Su fekkee ne kiling ñu continuer, bu ko mënut nag ñu mën la génnee la ci jukki la nga dem ñu dénk keneen. Parce que licence bi waruñooy sàggane. Muy taxaw bari na fi ay presse tey lii nii ngeen def fii. Seen ngóol yi macha allah foo koy gis dégg naa moom lañ leen tegee bët ak feneen ak feneen. Góorgóorlu gi ngeen di def, il est temps ñu jox leen licence su tappalekat yi, maanaam ñiy tappale ci ñoom. Ñu yegg foo xam dañuy rocc dugal Feeling Dakar, rocc dugal Sans Limite, rocc dugal feneen. Comme ñoom bëgguñoo amélioré wu, dañoo bëgg a dëkk di tappale, ñu aligné wu si te dara du xew nag. Parce que askan wi fekk yaa ngi am ndimbalu askan wi. Jàmm ci njëkk, jàmm ci mujj. Jërëjëf.
Jërëjëf Saa Wolof ci jàngat bu am solo bi. Pape Moussa, Mamadou Ibra Kane nee na des forces occultes ont envahi la presse.